Ma njëkk a wax ci loolu, ci reconnaissance, ci jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul ji ma wax. Professeur Sène dafa xër rek, waaye bëgguma ku koy wax ba noppi sax di ma ca tudd, ndax moom jutta bi mufradin lana faaxal jumal xutta lana mox jëla jëy sin wa amal, dafa distingué wu. Ku tedd ki booy wax ci moom ber ko. Murit yi nga xam ne ay nubbalaa u lañu, bu ñu ne wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi la ñuy wax, te xuddaam yi xam nañ ne bari na, waaye li mu distingué woo tax yelu ak biral am na. Ma bëggoon comme ça dérange, dafay déranger malaayika yi rek la dul déranger ak suñu borom mi leen bind ak ahlu badrin ak yonent yi. Waaye ñun ni ñuy defee jërëjëfe Serigne Touba ci sàkk, ci xër, ñun façon bi ñu koy defee ñun bambis yi dafay déranger. Dafa am ko faatu Daaru Moxti, ñu koy wax Pape Samba, moo jiite woon liggéey ba jumaay Daaru Moxti. Ba mu faatoo, man kenn xamuma di faral di dem ci ay armeel, waxuma la di dugg ci bàmmeel. Ba ma demee bi ñu koy denc di ko dugal ci bàmmeel bi, ma dégg xale yi ne jërëjëfe Serigne Touba, ma dugg ca bàmmeel ba nangu néew ba. Ba ñu fa jógee, Serigne Bassirou Abdou Khoudoss ne ma: yow de tey def nga lu ma jaaxal, yow xamuñu la sax ci di fekk ay rob, waxuma la ak di dugg ci bàmmeel. Ma ne ko jërëjëfe Serigne Touba jàmm fa dugal. Chakarani la wax hinda jamihi jundihi mus xasadu ziyaarati min hindihi. Loolu la ko tedd ki wax, nee na ba ko yàllay sant ci kanam malaakaam yépp la ko waxee. Looloo tax ñuy def ay njooxe di ko ziyaare si Touba night and day. Mos xasadu ziyaarati min hindihi. Benn malaaka buy xëy di def liggéeyam te demul ziyaare ji Touba dellu amul, da xefa xippi la. Wa ma amruna illa wahidatun kalamhi bil basar. Comme xef ak xippi, suñu borom bu nammee day gaawee ni xef ak xippi. Man maa tuddi sama bopp le guide de la révolution pacifique. Pourquoi pacifique? Lan la ko tedd ki wax bi mu ñëwee, malgré fi mu jaar yépp, ñu gas ko suul juróom-ñaari fan, mettre ko au poteau, nga xam ne bu ñu nee feu loolu waral ci bisu gaawu mu bind ca raddata mawti lillazina axraju falyansarif minni ilayhim haraju, delloo nga leen samak dee, waaye wajjah ilayya ma lahum xadd kutiba minal xuyuri wa baqa yaktuba, naa fi des mentionné ko, delloo leen samak dee tama des fi, te seen kër yi àjjana ya maa ko moom, nga jox ma ko. Suñu borom nangul ko ko, mu séddale ko saaba yi, jox leen ko ay hadaya. Mu ñëw ni lan xafawtu anil a'da'i turan, ku ko déggul it, ku ko jàngul it di ko dégg. Loolu moo waral pacifique. Chaque chose nag en son temps, li kulli shay'in ajal, te humuril insani ya'muru bi tadriji. Destin desu ko intellectuel waale destin. Yenn saa yi nga dégg boroom xam-xam bu ne man sama destin dama koy jël en main. Un croyant, un aspirant, un aspirant véridique, un aspirant véridique et intelligent wër ta wax loolu, ndax ci xaqul mu bin la reposé wu, te loolu yàlla képp dong rekk kot te kenn la ko jox ki ni maddaliyel xaqul mu binul xaqa wa bil xiyaaral ulama araqa. Gis ngeen ñoom Seydina Aliou nii, da ngay nekk savant ba noppi soog a soxla ku tedd kii mu jox la auteur.
Moo taxoon ma wax professeur ñaa léegi ni ko dafa am kuréel boo xamante ni bii spirituellement, socialement, penku lay taxawee. Duñu ko tudde coalition du siècle, waaye bii day doon temporel rek, moom mu doon spirituel. Booba sax jigéen ñi ki koy jiite wax naa ko ba noppi, tudd naa turam ca fan yee, muy soxna Ndey Buso bu soxna May Mënatu Galas. Waaw, góor ñi rek la wutagul koo xam ne moo koy jëwriñee, waaye jigéen ñi moom tànn nañ ko ci ba noppi ndaxu njàmbaar. Su ngeen gisee ma ànd ak Serigne Abdou mi ak sama rakk yi ak sama doom yi, Serigne Abdou ku na xam ne sama diggante ak moom ci soxna Ndiké ak Serigne Abdourahmane Trondo. Waaye dafa am fu jamono toll, man amaluma kenn njariñ, ma woo ko sant ko lu ma ko mus a sant ba noppi weeje ko. Nan laa ko weejee? Mooy damaa jël Serigne Ousmane bu bàyyi si xaddi rakkam bi ñu tuddee sama baay te muy sama jëwriñ, jël Serigne Mahmadan rakkam def leen ci seede ni leen seen mag ji dinaa ko sant lu ma ko mus a sant tey, dama bëgg mu nekk sama naayib. Naayib, naayib mooy bu dul man yow a, loolooy naayib. Bu ma nee diis yow a, loolooy naayib. Waxuma structure de, waxuma société, waxuma association, waxuma daayira, waxuma kuréel, waxuma parti. Waaw, damay nekk xaayit, mu nekk naayibul xaayit. Ma loolu leer na. Bu ko defee, comme ku nekk ak li la Yàlla may, dafa am yu ma manqué le te gis ko ci moom, te ma yor sama fulay bopp, te muy sama mbokk di sama rakk, ñu soppante te du ma bañal dara, ma proposé ko ko mu nangu. Néew ma mu nangu ko dem ci rajo yi di ko wax, waxuma loolu ndax moom bariwul wax, daanaka ku ko déggoon ci temps yi yëpp mooy la ñu laal, waaye ma tax. Mais foofu dinaa fi ñëw de, yooyu yëpp dinaa fi ñëw tey, du ma bàyyi dara, du ma bàyyi dara de. Faw rek Seydina Aliou mii jàmbaar la, Aliou Sow, na ko jeunesse bi bàyyi xel, parce que nee naa ko niij, nee naa ko niij, ni ko nacc, niij ak nacc nag bokkul, waaye sorewuñu, ñoo bokk ndey ak baay, waaye du ñu ay seex te duy góor ak jigéen itam. Dinaa ci ñëw ci kanam. Xale bu toll nii yor âge bi mu yoree, depuis que mu bañ mu ñàkk nekk ak ministre rek léegi mu bind fi juróomi livre, indil na ma juróomi livre ya, benn bu nekk ak la muy carmbat. Royukaay la ci xale yi, mi ngi sunu kanam, dinañ ko waxaat. Ba noppi bokk ci ñi njëkk a nangu coalition du siècle. Xamoo problème du problème. Sidna Aliou sax ci biir waxam wax na léegi ba ni ba tudd baatu naqar, wala fa koy wax, waaye man ni may dundee dafa àndutal, dafa dul mën a ànd ak naqar. Waaw, ni may dundee mënut a ànd ak naqar, ndax koo xamante ni bii sa maam bu ñu ko nee diw deena, mu ne alhamdulilah, bu ñu nee ko diw néeg ba dafa lakk ci kawam, lakk na ba ñor xomm dee, mu ne alhamdulilah. Bu ñu nee ko diw soxnaam am na doom, mu ne alhamdulilah. Diw dam fa damm, mu ne alhamdulilah. Maam Thierno Birahim kenn mënu koo garaawalal dara, dafa am lu ma ci diw. Je suis extrêmement dangereux man. Waaw, man Modou maa leen wax loolu. Ba tax na du ma nangoo am naqar. Li ko waral mooy ku tedd ki daf ma baaxee defar xol bi, fóot ko ba mu set. Ci li nga xamante ni bii wax na ko, nee na moom li muy wax waxul rek yam ca. Xam nga ñun ñoo dul settantal rek li muy bind. Waaye jiimi fu mu ko wax moom ko tedd ki fu mu nee jiimi, xoolal lan mooy jiimi bu nee sama ñett yi, parce que waxula ko, da ko codé. Ayaatu rabbiya wa jiimi, jiimi yooyu, ayaatu rabbiya wa jiimi, jiimi jooju lan lay bindee? Loxo ndey joram ci lan? Ci xalima. Fu mu koy sëpp? Ci daaji. Loolu mooy jiimi. Lan la ciy bind? Waxe Yàlla. Léegi nag bu àdduna bi demee ni mu demee, lu nekk yi xew ba lii xew fu nekk, ba ci gis ngeen masque yi nii, seen naa bi mu ñëw ay teggi na tax mu xam ne fii Kenn masque wul mu dindi ko rek, waaye masque xew fépp ah. Waaw, te kilifa ak ñëpp da koo jàngale. Xañ na barki Demba Njaay lañ ko tàmbali takk ko, te da koy jàngale ngir rek faw ñu jàng Sëñ Muntaxa mooy kan, faw ñu jàng ko. Sëñ Muntaxa dañ ku ñuy jàng la, danga koy jàng. Ku sént ci moom loo xamante ni bii nekkul woon ca mag ña, daawuñu ko doxe, doo ko gis. Am na yoo xam ni du ci xaabaabal, amul jotam. Man ñi ñu jàpp nii ci sama njaboot bi ma àndee Jili Sàll, bi Jili Sàll bëggee wax ba ma femm ko, dana ko ah loolu pënd bu fi jaar di jàll rek, ñu daal di dem ci leneen. Ba ma ko ne je vais exiler, def ne ma loolu moo mënta nekk, daal di may wëndeel dugal ma ci beneen. Waaw, loolu waxoon naa ko ci jamono yi sëñ Cheikh Mati lay ne damay exiler. Loolu yii Seydina Aliou mii di wax looloo ko waraloon. Njaboot gi màgg nañu, ñoom Cheikh Mbacke nga ne su ma demoon wuti feneen fu ma dëkk fu dul Sénégal itam ñu taxawu njaboot gi. Rawante naa nag bi ma nee sama waa ji borom sikkim bi, bi ma ko nee léegi yow faw nga doon sama naayib. Léegi sëñ Abdou yow yaa dugg bay boo nga ñaan ma bañ a exilé. Waaw, ndax li ñuy tuddee ay muskilaat pluriellement, di nga dégg ku ne, di nga gis lu ne. Sëriñ Ousmane moom li mu war a ñaan mooy ma bañ a exilé, ndax dina sonn trop. Kon bu ko defee lu simple la. Dañu ni Seydina Aliou moo ma ubbil bunt bi, ndax dafa comprendre moom. Te ku tedd ki moo ni uri li wacci maliki sabila kulla muridin sadiqin nabila. Ku tedd ki du ko jóg rek mu ni la yoon waa ngi nii, déedéet. Aspirant bi, aspirant véridique bi et intelligent, kooku lay woon yoon. Moo tax jëwriñ mënta ñàkk, njiit mënta ñàkk. Kii nag mën naa jiite jeunesse bi moom, loo ci mën a dégg. Ne ko ma ñëw ne ko Seydina Ousmane Sonko ma ne d'une part, ni ko keneen ma ne d'autre part. Waaw, kenn ku ci nekk ak sa domaine, ñoom ñépp a war a nekk benn dànk. Te ñii fi nekk, Macky, président Macky moo ki collaborateur am, ñu yokk yërmande ji ci ñëpp. Serigne Abdou am na loo xam ne barki démb moom mooy léppi Sonko, te barki démb laa koy soog a wax. Nee naa ko bi élection présidentielle yi jub si, dafa am kilifa gu ñëw nettali ma ni dafa gént Seydina Ousmane ànd ak Ousmane Sonko ak ñeneen ñëw ci man, taxaw ma taxaw, mu ne ma sëñ Muntaxa laa xamul nu ma koy def. Loolu nag rêve la, waaye gént dina am interprétation. Waaw, man la ma gént tel sama bopp, te sama gént man maa koy interpréter sama bopp. Waaw, barki démb saxoo njaay yàggul, soxna Fan Ñang am na ku mu àndal muy nettali gént ba egg ci ne ma élection yii di ñëw da nga koo wër te fekke. Waaye daanaka la Baba Diaw waxoon Moustapha Niass ni ma sëriñ grand bi nangam dama ci dul jaar del la ak waaw ak lamara. Baba Diaw ba ñuy wax ay affaire pétrole, Baba Diaw ni ma sëriñ grand bi nangam, grand bi day del waaw lamara la ma wax. Léegi kooku waxoon loolu soxna Fatou Niang bu moytul mooy jiitu, ndax man moom kenn du ma adressé yooyu, parce que man Serigne Touba moom wax li ma fi war a dund, may li jënti ko mu yokk. Kon ay élection mënu ma fee ñàkk bañ a fekk. Wóor na Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul ku jara moytu la. Dëgg la, am na luy tax ñu yokk fan, cause yoo xam ne day tax ñu yokk sa dund, am cause yoo xam ne day tax ñu wàññi ko. Loolu moom am na, ñu jàng alxuraan ñëpp xam nañ ko. Waaye Modou Mbacké mii ñu waajal ko ba mu pare, bay waaj a jëm ci liggéey. Man ci waajtaay rek laa nekkoon, ci waajtaay képp képp laa nekkoon. Bi liggéey bi waaj a tàmbali la ñu ma ilham ngir Serigne Abdou sama rakk ji doon sama naay bu wallahi du ma waxantu, man du ma waxantu. Réew mi nag, réew mi wax dëgg yàlla lu simple la. Seydina Aliou, ni ngeen di def mooy Woote coalition du siècle, yéen ñi nangu le réalisme africain, yéen ñëpp ngeen ànd, ñi ko nanguwul ànd, ngeen proposer ay élection anticipée, élection générale ngeen proposer ko, mu bañ a am parrainage, ñaari candidat képp jàkkaarloo. Yéen benn képp ngeen di wut. Nan ngeen di wute benn? Da ngeen di wut 12 ñoo xam ne kenn ku nekk càmbar nañ la, xam nañ yaa ngi critères yi jiite réew. Ñu lot ma defal leen loterie. Waaw, nga xam ne du ngeen def comme ni américains yi di def ay primaire ak yooyu. Déedéet, loterie lañ leen di defal. Fukk yooyu ak ñaar moom, n'importe comment, ku ci génnul doon président itam, faaw nga doon ministre, mënut a ñàkk, parce que dañ laa seet ba xam ne mën ngaa jiite réew. Du dëgg? Yéen noonu ngeen di def, proposer ñi ci des, ñi nga xam ne nag nee nañ yi waxi tubaab yi rek lañ gëm te moom la ñuy continuer, ñoom ñëpp nañu ànd. Yéen ñi ci des ñëpp ngeen ànd. Kon léegi mu leer, yéen ñi ci des ñëpp ngeen ànd ba noppi proposer nag ay élections anticipées, parce que ni situation bi demee mënut a continuer. Am na loo xam ne kenn du ci xaar ab xalifa, du ci dugg. Sëriñ Mountakha du dugg ci yooyu, vraiment ma leen koy wax de, du ci dugg de. Beneen bi mooy lan? Mooy Hizbut Tarqiyyah. Barki Dembo Njaay seen jaysun bi, jaysun malaayin, ñu yéene waale ci murid yëpp ak jullit yëpp ak Sénégal yëpp. Man danoo fexe ba bu déwénee 313 milliards lay doon, du dara. Avec ñoom Seydina Aliou yi, organisation képp la. Ah man bu boobaa bu ñu nee murid bu nekk na joxe 12 millions, damay joxe. Bu ñu nee na joxe 28, damay joxe. Bu ñu nee na joxe, murid bu nee na joxe 100 millions, damay joxe. Nañu essayé loolu ba xam dinañ xaar état ci dara wala keneen. Wasalaam, foofu laa yema.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.